Mass Thiam, coordonnateur UCG, directeur général de la SONAGED SA. Solo ñëw bi ñu fi ñëw tey mooy ñëw bokk ci liggéeyu sëñ Touba bi. Dañuy tàmbali sant Yàlla, julli ci yonant bi, sant maam borom Touba ni mu ñu boolee ci liggéey bi, ndax solo bi mooy loolu. Ñu am opportunité la pour ñun pour bokk ci liggéey bi. Ñu jot ci nag ndigalu président de la République, monsieur Macky Sall, mu jaarale ko ci suñu ministre Abdoulaye Seydou Sow mi nga xam ni moom waroon na fi teew tey ngir jëmmal délégation bi, mais dafa am ay contraintes moo tax ñëwul. Mu ndigal ñu daal ni ñu lépp loo xam ni sëñ Touba, sëñ Mountakha mi fi toogal sëñ Touba itteeloo na ko ci wàllu propreté, na ngeen ko def. Moo tax ñu gàttandu ñëw jaar ci suñu bunt sëñ Abdou Latif. Sëñ Cheikh Mbacke Abdou Latif, ñëw jaar ci moom niñ ko baaxoo di def. Moo tax ñu ngi koy sant bu baax ci ouverture bi mu am ci ñun ak jàppale bi mu ñu jàppale fii ci Touba. Ñu góorgóorlu nag ba mobiliser nañu 40 oto yu mag. Bu ma waxee oto yu mag nag, mooy ay pelle mécanique, ay bennes tasseuses, matériel lourd boo xam ne nañ ko mën a comité d'organisation bi dañ koy teg ci loxoom ngir ñu mën ko yóbbu ci quartier yi pour mu mën a jàppale nit ñi ci wàllu propreté. Bu loolu weesoo aussi, mobiliser nañu 3500 unités yoo xam ne ay matériel de nettoiement la, lu demee ni ay pelle, ay balai ak ay brouette, ndax loolu am na solo, ndax Touba gis nañ ni bu weesoo UCG, population yi ci seen bopp ñooy jug di bale, di nettoyer, dëkkee ci loolu. Donc bu ñu leen jàppalee dina gën a yombal liggéey bi. Beneen bi mooy aussi wut nañu ay gants ak ay masques ngir mën a dimbali pèlerins yi, lu toll ci 12 000 unités, ak aussi personnel bi. Personnel bi, incha Allah, dinañu mobiliser 300 nit, 400 sax, 400 xale yoo xam ni dans le cadre du programme Xëyu Ndaw yi dañ leen indi fii ci Touba ngir ñu mën a commencer liggéey ci nettoiement bi. Dinañu seet sax luñ ci mën a dolli, ndax sëñ bi wax na ma ko léegi ne ma daal emploi jeunes yi am na solo dool fii, ndax bu fekkee xale yi dañu ñoom jël spontanément di dugg ci nettoiement, war nañ leen góorgóorlu, war nañ leen dimbali ngir ñu yokk aussi quota d'emploi boobu mu ma ko doon wax léegi. Loolu tam nañ ci bàyyi xel ngir mën a gën a yaatal programme Xëyu Ndaw yi bi fii ci Touba. Ndax boo seetloo mbirum mbalit, mbalit dafa lëkkaloo daal ak mbirum ndox ak mbirum inondation. Soo seetloo am na gox yu mel ni Dakar sax, xëy na fa la gënee tar, ndax nit ñi dañuy jaxase mbalit yeeg ndox yi dugal ko ci canaux yi. Te loolu ñu ngi ciy def ay jéego àndandoo ak suñu naataangoo directeur général ONAS. Dañu am benn convention boo xam ni may nañu ñu booleendoo suñuy moyens ngir mën a avancer lu. Donc s'agissant de Touba aussi, noonu lañ koy defee rek, delloo buum ca mboy mboy ga, maanaam lépp loo xam ni laaj na ko, jot nañ ci ndigal pour ñu wut ay moyens pour quartier yi nga xam ni mënuñu fa accéder ndax problème d'inondation, ñu góorgóorlu ci ngir ubbi yoon yi ba liggéey bi mën a mucc ayib.
Di ko xamal ne ko bég rek lañ def, ndax vraiment seen ñëw bi rafet na, mat na. Ni ñu ko waxee, yàgg nañ koo def depuis ñu tàmbalee bale Touba, ñu daje bo ànd ak état yi ak gouvernement yi, ni ko sëriñ bi di santaane, ni ko sëriñ bi di bëggee, taalibe yëpp di taxaw di setal dëkk bi balaa màggal Touba. Loolu mën nañ ko wax ndax programme mu set setal màggal, setal dëkk balaa màggal Touba ñëw, biñ njëkkee joxe ndigal loolu Alaaji Baara waxoon Sëriñ Muntaxa, Sëriñ Muntaxa ci loolu la ko jàppee, loolu la koy dundee ba na gën. Waaye li ma bëgg a wax mooy setal googu Touba waxtu bu nekk ñu ngi ci. Waa jigéen ñi dëkk ci dëkk bi, alxames ci ngoon bu nekk boo génn dëkk bi nga gis ñu setal. Waaye li ma bëgg a jot lii mooy cantu UCG jaarale ko ci seen kilifa monsieur Mass Thiam mi taxaw. UCG ñi ngi yokk seen góorgóorlu bu baax ci dëkk bi. Noo bokk dëkk bi te mbirum set li yitteel ma lool, ndax ñu di ma ko liggéeyloo, waaye damaa gis ni ñuy liggéeyee. Ñi ngi yokk seen i bagages yi dëkk ci yi ne ci dëkk bi ngir liggéey mën a yaatu. Ñi ngi yokk personnel yi. Personnel bi gis naa ne ñaar seetlu naa ko ci lu ma yitteel la. Ñuy liggéey bëccëg di liggéey guddi. Biir màggalu Tuuba ñuy liggéey ba continuer, même bisu màggalu Tuuba dañuy liggéey bëccëg, liggéey guddi. Te loolu dama ko gisoon Makka, ma ne fii Sénégal war na fee àgg. Dafa am dëkk yi dañoo war di set waxtu wu nekk. Ginnaaw ca Makka amaakinul muqaddasa lañ ko tuddee, barab yu sell. Fii ji Touba itam dafa bokk ci barab yu sell yooyu. Kon dafa war di sell, di set ci saayir, di war di set ci baatin. Kon loolu noonu dañu war di sàmmonteeg loolu. Waaye kon ma gis ne UCG ñi ngi koy def lañ man lépp. Kon faaw ma jant leen cant googu, jaarale ko seen kilifa, mu jàll ko ministre bi, jàll ko ci président. Door a sant nag ci yoonu tey bi ak matériel bi ñenn tey. Naka jekk matériel bu bari lañ fi daan andi. Dañ daan wane seen yéene ci Touba, wane seen yéene ci màggal, ba daan andi matériel bu bari, wante tey liñ fi andi ëpp na lool daal ñëw. Doublé na ko, triplé na ko, wala ëpp na lool. Te gis nañ ko, loolu dafa dal sunu xel, sedd sunu xol.
Ndax nun liggéey bii dafa ñoo yitteel ba nga xam ne lépp lu koy yombal, lépp lu koy gaawal, lépp lu koy rafetal rek moo ci suñu yitte. Ku ñu jàppale ci yooyu nag, dañuy gëm ne jàppale nga ñu ci la ñu gën a yitteel. Waaye jàppale googu Serigne Touba nga ko defal, Serigne Touba am na fay ak lépp lu ñu ko defal. Loolu la ñuy gëkk sante monsieur Mass Thiam. Te Yàlla sëñ Mountakha waxtu wu nekk Yàlla day fay jëf ba noppi door a fay yéene. Loolu bu ñu koy wax mooy nit ki day def lu man lépp ba noppi yéene lu ko ëpp. Te monsieur Mass Thiam mi ngi may wax yéeneem ci Touba ci wàllu set loo xam ne romb na fii ñu taxaw. Kon dañ koy fay li ñu ci defagoon, te la mu yéene ci kanam it Yàlla da koy fay ba bañ koy def, bañ ko defee fay googu da jàll. Loolu moom at mu nekk bu ñuy bale danañ koy waxaale. Xëy na yaar moom mook doomu aadama ànd, doomu aadama day fàtte, doomu aadama it moo ànd ak taqal. Waaye ñi ngi koy gën a dénkaanewaat. Am na at moo xam ne damay joxtaane sama benn xarit Bassirou Abdou Khoudoss, am na déclaration bu ñu waxoon, bu ñu defoon, dañoo waxoon ne ku ñëw na nga fexe ba jëndu mbuus moo xam ne loo nar a taqal na nga ko def ci mbuus ma, boo noppee booy ñibbi fas mbuus ma yóbbaale ko ba foo ko yóbbu. Waaye loolu dañoo mujjoon gis ne boobaay dañuy jëlee mbalit mi fii teg ko fii ci wet gi rek. Nañ koy def ci poubelle yi, nañ koy def ci barab yi nga xam ne day yomb a jël, ñu yóbbu ko ca décharge yi nga xam ne mbalit ko tax a jóg.